Besoin d'énergie et de vitalité? Besoin de faire le point sur vos problèmes du quotidien ou tout simplement besoin de détente? Venez découvrir Etio Plus. Etio Plus, c'est le premier centre en Afrique de l'Ouest où l'on pense à visite la mécanique de votre corps. L'étiopathie est à l'honneur. Craquer, bouger dans tous les sens, allonger, étirer, retourner. Nous vous donnons un nouveau corps après une révision complète. Nous prenons le temps d'analyser les causes de vos problèmes et de les résoudre durablement, sans l'utilisation de médicaments. Adapté à tous, enfants, femmes enceintes, jeunes adultes et personnes âgées. Etio Plus, la mécanique du corps à la cité Keur Gorgui. 77 626 00 06.
Jërë ngeen jëf mbokk internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey mercredi 29 septembre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci xibaaru lamb yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour. Ziar naa la.
Amina Ndiaye, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku Sénégal yëpp, rawatina mbokku internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey nekk mercredi 29 septembre 2021, ñu ñëw ak yéen si yéen kaay.
Noonu la demee, dañ koy daal di ubbee at xët yu njëkk yi nekk ci journalu suñu làmb, mu daal di fësal combat bi war a am le 28 novembre incha Allah, war a dox ci diggante Balla Gaye ak Bombardier. Looloo war a journal bi daal di ñëw nag, nee na Balla Gaye face à son vieux démon.
Face à son vieux vieux démon, noonu la ko journal bi titré rek, muy combat bi war a dox si diggante Balla Gaye ak Bombardier. Bombardier nag, Amina, jamono ji mu nga bitim réew rek di waajal combat MMA boobu noonu nga xamante ne moom ñaari combat la signé, waaye su ma juumul rek mu nga bitim réew. Dem maa ngi gis STM mu ngi say entraînement di waajal li ñu naan yokku cere doolu ñeex, waaye bu fa jógee nag dina ñib siwaat fii si réew mi, fas yéene jàmmaloo ki nga xamante ni tey moo di Balla Gaye 2. Fi mu toll nag moo tax journal bi jàpp na ne maanaam Bombardier mooy favori côté ki nga xamante ni tey moo di Balla Gaye, moo tax mu jàpp ne Balla Gaye moom maanaam dafa nekk face à son vieux démon, Amina.
Vieux démon, ndax Balla Gaye ba mu jëlee couronne bi bay mu laa ci gën ci Bombardier la yem, mu daal di koy nangoo si moom. Jamono ji nag moom mbir mi lenn rek la war a doon, confirmation wala revanche, ndax Balla Gaye mu njëkk ba dañu woon pareegul. Kii nii di Bombardier ñëw nag fas yéene dëggalaat boppam ci kanamu Balla Gaye.
Fas yéene dëggalaat boppam, ne ko ndax mbaa faju nga ba wér, parce que bi mu ko daanee ay mbokkam dañ doon naan daa feebar, daa feebar. Moo tax nag combat bi nii Bombardier daal dànkaafu na ko, nee na ko nag mbaa faju nga ba wér te xam ne dara du yomb sama diggante ak yow.
En tout cas daal nañ xaarandi bés ba le 28 novembre incha Allah ci lay dooree. Ba tey ci journalu suñu làmb, mu daal di ñëw ak ñun nag Boy Niang 2. Boy Niang 2 mu ñëw ak ñun ci carrière am, journal entretien bu yaatu bi nga am ak journal bi, wax na ci li nga xamante ne moom moo di premier salaire am, première défaite am ak li nga xamante ne daal moom moo di jaar-jaaram ci làmb.
Ak li nga xamante ni moo di jaar-jaaram si làmb rek, moom Boy Niang, niki mbapat ba ni mu duggee ci arène bi, Amina Ndiaye ñëwaat na si bu baax a baax a baax. Jàpp na ne nag ne am na tournoi bu Ndeye Ndiaye Tyson tegoon lu tolloog 500 000, Amina, comme tournoi boobu noonu moo ko jëloon. Waaye nag li nga xamante rek moo di combat yi mu jot a bëri, jàpp na ne premier combat moom mu ngi ko bëri fële sa Taïba Ndiaye, fi nga xamante ni digganteem ak Mame Goor Diouf. Jour boobu nee na Lay Pythagore bu Rock Énergie moo bëri woon grand combat bi, te Taïba Ndiaye boobu way juróom bu góor sax jotoon na fa am ay combat. Maanaam ñëwaat na daal si jaar-jaaram ci làmb, début yi nga xamante ni moom la am ci làmb ak li ko maanaam ni ñu ko mën a waxee rek, li ko initié wala li ko encouragé, li ko gën a motivé ba mu dugg ci làmb, bokk na ci heure bu Tyson amaan ndam bu bët setee fa la daan dem pour mu naan fa ataaya ak yu demee noonu. Ñoo na tamit si bàcc seeraas ñi nga xamante ni maanaam ñoom ñoo xàll yoon bi daal. Si xalima Abdoulaye Dembélé, Amina Ndiaye, ku jënd journal sunu làmb di nga ci am ay leeral yu yaatu yaatu.
Ku ni Boy Niang 2 di nga ni boxe. Ñëwaat nañoo ak moom, lan moo waral mu daal di jël boxe bëgg ko ci xol bi, dem ba nga xamante ni mu avancé lool ci mbirum boxe, ba kuy bëreeg moom di nga ko bàyyi xel ci wàllum boxe.
Waaw, boxe bi nag dafa nekk loo xamante ni tey depuis temps xale la woon rek, bu ay ñoom papaam doon dem entraînement, dafa daan dem boobu nekk xale, fa la commencé takk gant, Amina Ndiaye, di si initié wu, di si am ay notion, ba tax na maanaam mu nekk loo xamante ni tey amour la woon, mu bëgg ko lool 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 lool, du di si wane boppam nag, di si def ay preuve, ba tax na jamono ji moom képp kuy muy bëreel rek, avant dara boxe bi nga njëkk a xalaat ci moom.
Moom daal nee na wàllum bëre moom tàbbi gësam indiwu ko, dafa ñor daal di wadd, ndax dondoon na ko ci baayam, waaye tamit dondoon na ko ci nijaayam.
Doon na ko ci nijaayam que moom ni mu ko waxee rek, nijaayam champion la woon, waajuram bu góor champion la woon. Kon yaakaar na ne kooku, Amina Ndiaye, li ñu naan ñor gësam ñortaa bi moo gën gësam. Moom mooy maanaam tey adage bi nga xamante ne moom lay utiliser rek ba si combat bi mujj ni. Kon yaakaar naa ne loolu moom confirmation la rek que ne moom c'est un très grand champion boo xamante ni tey mën nañ jàpp ne li mu yor ni héritage la.
Héritage la bu mu war a défendre, ba tax na Cheikh Ahmadou Bamba Mboup moom ñëwaat na ci li tax mu daal di créer benn concept tuddee ko un lutteur un métier. Wax na ci lu yaatoo yaatu.
Wax na ci lu yaatoo yaatu moom Bamba boobu nag, président Fils moom nag, concept bi mooy que ne rek dafa nekk koo xamante ni, Amina, dafa nekkoon bitim réew, doon fa liggéey, doon fa def mbirum sécurité ak yeneen ak yeneen ak yeneen, waaye amoon ay xaritu mbër, amoon ay am di jàmm mbër, ay mbokki mbër, ay boy yoo xamante ne ay mbër lañu woon, waaye tout le temps dañ daan ñëw di sàkku si moom, mu leen di dimbale, mu leen di jàppale, parce que lamb ji day métti te mbër bu amul combat.
Chômage bi des fois day métti si. Moo tax daal moo initié li nga xamante ni moo di FILS rek, nekk association boo xamante ni day jël ay mbër di leen di former. Waaye ay bëgg-bëggam yépp nag mooy état bi accompagner leen ak secteur privé bi pour ñu mën a réduire le chômage des lutteurs.
Waaw, écurie Yoff, 10 victoires, 8 défaites la ñu daal di am ci saison bi la ñu daal di nag ténor yi ñoo ngi flanché, waaye espoir yi ñoo ngi rassuré bu baax.
Waaw, ténor yi ñu ngi flanché, Amina Ndiaye, waaye li ko ki di Malick Niang rek, Amina Ndiaye, gis nga ko bëriwul. Modou Dia jóge si caat jële fa defet ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye daal li leer bale rek mooy que ne booy yi moom góorgóorlu nañ, Amina Ndiaye, am nañ jot nañ fa daal def ay résultats yu xaw a tane, ku si mel ne ay capitaine dina ay onge bu Yoff santan de ñoo ñëpp vraiment góorgóorlu nañ si, Amina Ndiaye, ba am rek li si lu si mel ne ay victoire, ay caatu ngewel sekk ndaanaan lamp doomu Yoff ñoo ñëpp. Waaye daal li leer ba leer mooy que ne ki nga xamante ne moo di bébé Biraye moom Belende moo ko mujjee daan. Mu nekk nag loo xamante ni tey, Amina, lu résultat bi daal jàpp nañ ne daal war na gën a mën a baax noonu daal.
Waroon na gën a mën a baax. Kii nii de Lac de Guiers 2, ñu koy wooye le puncheur di Waalo, nee nañu daal dinañ ñàkk Gris Bordeaux nag ba abadan, donte carrière am yëpp dafa mës a jël Gris Bordeaux teg ko ci xol bi ngir bëri ak moom.
Waaw, ñàkk na ko, waaye daal li leer bale mooy ko ne saison bi ñu génne ñàkk na ko. Amaana nag saison bii nii ñu ñëw nii mën na am promoteur tëggu ko, waaye daal saison bi ñu génne moom amoon nañ yaakaar ne ñoom ñaar war nañoo war a mën a bëri, war nañoo war a mën a signer contrat, parce que nag combat la bu jaaru boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp ay VIP lañ te mësuñoo laale.
Nee nañu fin de saison Gris Bordeaux da cee war a tasante ak Balla Gaye incha Allah. Est-ce que bu tasante ak Balla Gaye, temps dina ko mayaat mu tasante ak Lac de Guiers 2?
Waaw, ça dépend rek. Fi mu toll nii tey am na promoteur boo xamante ni tey bu gisoon combat boobu noonu bëgg ko, mën na koo tëgg, rapproché ko, maanaam ñoom ñaar Gris Bordeaux Lac de bëre avant sax muy bëre ak Balla Gaye. Ça dépend rek ci contrat bi Gris Bordeaux signé ak ki ko tëgg. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne ñoom ñaar combat la bu jaaru te combat la boo xamante ni tam demande sociale la.
Demande sociale la, waaye Modou Awa bokkoon ci mbër yi gënoon a fës, jékki-jékki rek daan ni teg kenn gisu ko.
Waaw, moom nag depuis lors, Amina Ndiaye, dafa raar rek. Demoon na fi tukki su ma juumul, ñëpp si waat, waaye nag depuis loolu kenn gisu ko, kenn mënu ko dégg. Nee na nag fi mu doon ni bàyyiwul, bëgg na bëri. Kon yaakaar naa ne na ko promoteur yi wutal combat wala mbër yi jël ko.
Mbër yi daal di koy jël. Parcelle mbooloo nee na dañuy reprendre seen entraînement ci alxames bi ni ñu nekk.
Waaw, Parcelle mbooloo nag fa la Ondi nga nekk, fa la Ëbbali nekk, Franc sax fa la nekk si officiellement ci ay kayit. Waaye daal li leer ba leer rek mooy que ne Mame Less mooy seen course ak ñoom Père Sagne, ñu leen di nuyu de passage. Daal war nañoo reprendre seeni entraînement jeudi bi incha Allahu rabi.
Adama Diouf mi ngi promettre l'enfer à Wulli, nee na ko dina métti lool ci yow.
Loolu nag barki démb la, Amina Ndiaye, sa Touba bi may ko jël interview ci kër gi nga xamante ne rek moo di Matar Diop au conseil, ah nga xamante ni day conseil départemental bu Touba, su ma juumul, moom la bëgg di ko ñaanal rek mu jël ko, parce que nit ku baax la, ku yaatu, ko xamante ni vraiment un homme très social, accessible, di ko ziar de passage rek. Adama Diouf nag jël na fa ay kàddu, ñoom Matar Diop ñëpp ne dinañ ko gunge, dinañ ko dooleel. Nee na daal li mu bëgg mooy wuli wuli wulee wuli ko wuli wuli yu métti. Nee naa ko nag wuli nag da doon wuli waate bañ tuddee ko wuli.
Da doon wulliwaale ba ñu tuddee ko wulli, waaye Adama Diouf moom nee na dina ko wan lan mooy wulli. Arona Sall nekk ab coach fidèle bu écurie Waalo, nee nañu depuis des décennies et des décennies ba suñu joon Yàlla tey jii puusul paasul.
Nekkoon nag champion boo xamante ni te Amina Ndiaye am na lu mu jot a def ci làmb moom Arona, waaye amaana blessure a taxoon mu arrêté carrière mu carrière bu bëri, waaye taxoon mu bàyyi làmb, yore écurie Waalo di ko coach. Vraiment foo gis mbëru Waalo buy bëre, vraiment mu ñëw takk si rip rip rip. Moo tax journal bi daal jàpp considéré ko un coach très fidèle.
Saison bi ñu jógee di 2020 2021, kii nii di doomu Jalaaw nee nañu dafa daal di qualifié, disqualifié moom ak Boy Niang 2.
Waaw, mu nekk nag combat boo xamante ni Amina Ndiaye ñëpp gisoon nañ ni combat bi demoon, ñaari mbër yi bëree woon a bëre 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 ba ñoom ñaar ñëpp ku si nekk amoon lu tolloog cinq avertissement avant temps bi di jeex. Loolu taxoon maanaam ñoom ñaar ñëpp ñu disqualifié leen, Amina Ndiaye.
Noonu la demee. Dañuy daal di dugg ci journalu Record. Record daal di ñëw ak ñun nag ci combat bi war a jox ci diggante doomu dàngu ak Jordan. Mu nekk date boo xamante ne ñëpp a ngi koy xaarandi, gisuñu ko ba tey, jàpp ñu date. Daal di nañuy teg nag avertissement teg ko ci ndoddal Moget Events, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko bëggoon.
Ñoom ñi nga xamante ni Amina Ndiaye ñoo bëgg loolu noonu, mu ñu bëgg combat bi waroon dox si diggante ki nga xamante ni moo di doomu dàngu ak Jordan. Combat boobu nag ginnaaw bi ñu ko jàppee woon le 22 août bi passé te affaire yi mujjee woon antu. Depuis loolu nag dégguñu moo gët, gisuñu ko. Moo tax nag ki nga xamante ni moo di Mame Ñaaw Cissé di manageru doomu dàngu moo leen di avertir nag, di leen xam leen daal fii ak ay fan yu ne moom bu ñu leen déggul, waxuñu leen lu leer, bu ñu gisee avance dinañ ko jël.
Bu ñu gisee goro dinañu yeeyu, lu ñu gis dinañu dem. Nee ko réel marle le 10 octobre incha Allah, journée rent DKR bi mu signé ak waa Lutte TV ba seeni def pay-per-view incha Allah. Ñu ngi yëgal ni nag réunion finale bi dinañ ko amal tey jii nii ce matin. Bëgguñu huis clos Parcelle le 10 octobre.
Bëgguñu huis clos Parcelle le 10 octobre. Huis clos Parcelle sax, Amina Ndiaye, jaratu ko, parce que fi mu toll nii moom yaakaar naa ne feebar bi moom amani nañ yaakaar ne moom jeex na fi, jeex na fi. Nit ñaa ngi dóorale seen i activité yëpp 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 yëpp. Combat boobu nag Amina, ni ñu ko arrêté woon rek vraiment dafa métti woon côté mbër yi, côté promoteur yëpp. Moo tax ma am yaakaar ne nañ ci dawal indulgence rek, fexe daal Ñu mën ko bëre, au moins promoteur yi mën si gis boppam, parce que xam naa ne pour mu génne si fi mu toll nii rek ak li mu si jot a financé, dina métti si côté.
Dina metti lool. En tout cas, nañ joxe rendez-vous le 10 octobre, incha Allah, rent DKR en compagnie de Lutte TV, ñu war koo def journée bu pay-per-view. Gaaw leen gaaw dem jënd seen code ci na mu gën a gaawee, te xam ni combat bi xaar bi yàgg na, te attente bi tamit. Gëm naa ni bés boobee arène ba dina fees dellu, incha Allah. Boucar Ndour, li lañ leen indiloon seen xibaar revue de presse làmb. Jaajëfal leen fu waaye mën ci nekk ci bitim réew ak ci Sénégal. Jaajëfal la yow mi ma ci àndaloon.
Di la ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal ñëpp rek, di ñaan Yàlla rek, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, di bëggewaat ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous ba suba ak jàmm, incha Allahu rabbi.
Besoin d'énergie et de vitalité? Besoin de faire le point sur vos problèmes du quotidien ou tout simplement besoin de détente? Venez découvrir Etio Plus. Etio Plus, c'est le premier centre en Afrique de l'Ouest où l'on pense à visite la mécanique de votre corps. L'étiopathie est à l'honneur. Craquer, bouger dans tous les sens, allonger, étirer, retourner. Nous vous donnons un nouveau corps après une révision complète. Nous prenons le temps d'analyser les causes de vos problèmes et de les résoudre durablement, sans l'utilisation de médicaments. Adapté à tous, enfants, femmes enceintes, jeunes adultes et personnes âgées. Etio Plus, la mécanique du corps à la cité Keur Gorgui. 77 626 00 06.